Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante suñu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu si waat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di nuyu soppe Almisbaax yépp, di leen bége lool, di békki ni ngeen di bégee jotaay bi, békki ni nga xam ne noonu ngeen koy wetlikoo. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu may ñu ay bisub jàmm. Nuyu ñi nga xamante ne ñu ngi ci seen waajtaayu jëm ci barabu liggéeyukaay yi, ak ñoo xamante ne waxtu wi moom lu mën di xew dana leen fekk jóg, moo xam dañuy liggéey, moo xam dañoo jóg rek ndax wetlikoo seen borom subhaanahu wa taala ak tiyaaba ji nga xam ne moom la diggee ci waxtu wi. Yal na Yàlla fay leen. Ñaanal it ñi nga xam ne ñi ngi waajal seenu njaboot, fas yéene leen yóbbu ci jàngukaay ya. Ci kanam tuuti boo génnee sa yaram bi day daw, ay waajur ngay gis ñuy kof kofi ci sedd bi, waaye am benn yitte rek, mooy yitte yóbbu seeni doom ci jàngukaay ya. Yàlla bu yaakaar tas, yal na Yàlla mottali lépp yaa rabbi. Di leen masawu coono bu baax. Damay faral di wax ne àdduna moom lépp jàmbat la. Am na koo xam ne waxtu wi mu yeewoo njàmbatam mooy xëy mee metti ci moom, boo muy tudd naan liggéey bi dafa soof, nga xam ne doyalu nelaw, ay coono lay jànkonteel. Semaine bee guddoon na ci moom, noppaluwut ci weekend bi lu doy. Waaye fi mu ne am na ca wet ga koo xam ne moom la muy jàmbat mooy ñàkk amub liggéey, nga xam ne moom lam ne siiw rek mooy ñu ne ko woon xëysil moom, kon boo moytuwut buy dem tànki neen lay yóbbu. Damay faral di wax ne doomu aadama daal la mbiram yéeme rek, ndax fi mu ne ki nga xam ne daa toll ci di wut liggéey noonu, moom day mel ne loolu rek la bëgg. Bu ko amee itam coono teew muy jàmbat rek, nga xam ne kon njàmbatu doomu aadama daa mel ne tegtale wut ne daa bëgg a ñàkk lim yor, waaye day mel ne dañ koo mooñaale ay coona, mooñaale ko ay coona, te moom nag mu fas yéene coona bi mu koy jàmbat ci làmmiñam. Moo tax sant rek moom nañuy faral di wax alhamdulillah ba noppi di ci teg ala kulli xaal, maanaam di sant Yàlla ci lépp lu mën a xew, lépp lu mën a xew rek ñu sant ci Yàlla. Ndax lu xew rek day mel ne boo xoolee ci wet gi, bu dee lu metti la lu dal sa kaw, lu ko gën a metti mënoon naa dal, lu ko gën a méttee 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 métti mënoon naa dal. Suñu xarit bële Ibrahima Wadd, Cheikh Ibrahima Wadd, Waddin Gawaj, moo may faral di wax boo ko tàggee mu ne yàlla nañ ko yàgg a dégg. C'est-à-dire mooy yàlla nañ ko yàgg a dégg mooy feeg yaa ngi dégg ñu lay tàgge moom yow demagoo, feeg yaa ngi dégg ñu lay tàgge nit daa fekk ne yaa ngi fi demagoo, waaye bis dana ñëw boo moytuwul yow la ñuy tàgge. Waaw, noonu la borom bi subxanahu wa taala moo ña àdduna, waaye doomu aadama léeg-léeg mu gëlëm ci yooyu ndax ay làmbatu yu bari. Altine ne tey maa ngi doon waxtaane ndeysaan accident bu doy waar boobu nga xam ne moo amoon fële ci yoonu Kaffrine, Te fi mu ne ñu ngi ci coowul diggante sëfoor seeg état bi ci mesures yi nga xam ne moom lañ wax ne moom lañ ci jël. Ñun suñ mbir kenn xamul lan la, ndax it léeg-léeg ñu gaawtoo loo xam ne jëru ko woon, waaye nag léeg-léeg it ñu war a am ak dëgër ci am mbir te duñ ko ci am. Moo tax ami jeexital ci mbir jafe ñu lool, ami jeexital ci mbir jafe ñu lool. Bu fekkee ay mesures moom yaakaar naa téere buñ la nattalee ba noppi, li tax nga mën a jot ci ñaw bu jekk mooy ñu am dogu jël ko nag dagg nag. Lañ soxla woon ci maas nattoon ko muy 45 ñu dagg ko, lañ soxla woon ci épaule ñu dagg ko, lañ soxla woon ci ay roof ñu dagg ko, lañ soxla woon ci tubéy ak i num tuddati yépp ñu dagg ko. Bu ko defee nag ñaw ko te misir ya tolloog lañ la jëlaloon, boo ko solee muy mbubb mu la jàpp, wala rek bu la jàppati doon mbubb mu la jot te bañ laa ëpp. Waaye nag yooyu yëpp boo seetloo fi mbir mi jaar yombut, yombut. Am na ca lu ñuy gis loo xam ne ku ko xoolut bu baax day jàpp ne dañ koo lor wala da caa loru, waaye daa fekk ne defaraat dong moo tax mu mel noonu. Ala kulli xaal suñu réew mi moom kuy tiit ku ne war nga cee tiit. Réew mi moom kuy tiit ku ne yàlla xam na ne war ngaa tiit. Waaw, warees naa sant yàlla bu baax ci xéewal yu baree bari yoo xam ne def na ko ci réew mi, waaye warees naa tiit lool ci yu bari, ndax day am yoo xamante ne moom buñ doon séddale responsabilité yi ni ma ko waxee woon keroog, kenn ku nekk day teggim naram, waaye nag day am koo xam ne moo ëppale ñëpp. Moo tax xam say priorité baax, day tàmbalee ci nit ki moom dong, individu bi, waaye dem ba law ba teqaale ñëpp. Bu nit ki nag bu amul taxawaay yooyu daanaka ab yaafuus la, te yaafuus mënta def lu sotti, mënta defal boppam lu sotti bay defal am réewam lu sotti, mënta defal boppam lu sotti bay defal am réewam lu sotti. Moo tax léeg-léeg ma dégg ñuy wax wax yoo xamante ne ndax léeg-léeg ñu ne ci waxi politique di wax wax yoo xamante ne waxi politique rek la, waxi campagne ak waxi politique ak waxi politique moom boo ko déggee rek bañ politique, ndax day mel ne mooy wax ju dëgguwut, mooy wax ju faux, mooy wax joo xam ne waxi tappale la, waxi bañ ku mer la. Léegi nag waxi ku radical léeg-léeg ñu jàppe ko waxi koo xamante ne nii moom mooy ki nga xam ne mooy wax dëgg, mooy ki nga xam ne moo tegu ci yoon. Ñun nag ki maanaam ki lay nax wala ki nga xamante ne moom li muy wax gëmu ko, kooku ngay tudde ko diplomatie, boo muy tudd moom ngay maslaal, moom ngay jàpp ne mooy ki am qualité. Ki dëggu nag tey jéem a jubal te lay wax wax ju dëggu, boo muy tudd moom ngay mujj bañ, parce que walakinna aksara annaasi lil xaqi kaarihun, borom bi nee na ñi ëpp ci nit ñi ñemewuñ dëgg. Olof ne dëgg kaani la, bët boo ko tuuf mu toxoñu. Ma ne waaw, kaani moom bët taxu koo jóg. Kon dëgg itam daa am noo xamante ne noonu lañ koy téyee. Yal na yàlla yërëm ña faatu ci accident ba, ñi ci amee gaañu gaañu ñu ngi leen di masawuwaat. Yal na yàlla defal leen tawféex, defal leen wér. Waaw, yal na yàlla kàttanal leen, wuutu leen ci seeni wërsëg ya nga xamante ne tànk leen ko doon may. Bu tànk amee jafe-jafe, yàlla mën naa joxe wërsëg te tànk du dox. Moom daal mën na ko, yàlla na leen ko boole defal. Mu mel ne maa ngi doon waxtaane suñu tomb bi nga xam ne moo jëm ci wàllu néew ak yi nga xam ne moo ci aju, waxtaan wu raglu wi nga xam ne léeg-léeg am na koo xam ne danaan ma damay déglu ba mu yàgg may bëgg a fay rajo bi. Am koo xam ne moom boo moytuwul ay jooy la koy àggalee, ñoom soxna Aram Silla, yal na yàlla yokku leen wér. Waaye man mi koy waxtaane it tegtalewul ne dama koo ñeme di, waaye loo xam ne mi ngi ci suñ kanam la. Fi mu ne ragal kook ñeme kook lépp danañ ci àgg, ndax kenn ku nekk am na koo amoon te xëy nga gasum pax suul ko, dellu si toog, dellu si toog. Dañuy soññee sax, dañuy soññee sax. Léegi tey rek sa kër gi nga bàyyi woon mbooloo mi dellu si, xam nga lan la ñuy waxtaanee? Añ nga? Ah, sa waay yow añoo, añ nga, bismillah, andi leen fii añ yi, waa saal bee añaguñ, nga xam ne ñun ñoo ngi ci suñ bopp ñun. Waaw, kañ suul moom suul nañ ko ba ko fa ñibbisi, waaye ci liñ nekk ñun mooy suñ mbirum bopp lañ nekk léegi. Noonu la yàlla moo ñu àdduna di, loolu kenn mënu koo bañ, kenn mënu koo bañ. Rob nañ ku ne dellu si waat doxal suñu programme. Àdduna moom rob nañ ku ne dellu si doxal suñu programme. Kon kenn ku nekk war naa xalaat ne bis dana ñëw yow it ñu rob la. Waaw, bis dana ñëw yow it ñu rob la. Xam nga lu jare ñaan mooy mu fekk la ci li neex borom bi subhaanahu wa taala. Waaye buy ñëw yàlla na sedd guyu, yàlla na ànd ak yërmande, yàlla nañ dajeeg yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Waaye day am de ñu dellu si def yëfi nit, toog 30 minutes après naan nit envoyé ma connexion foofu, añ bi ñëw na, yéen añ ngeen, joxal waa saal bale añ, maa ngi ñibbi ndax damaa bari yitte yu ma war a defi suba, moo tax du ma mën a fanaan. Nga xam ne mooy ñun dañoo am programme, bu boobaa ñiy dund moom dañoo dese programme mu dund, dañ koy doxal. Yow moom jeex na, jeex na, waaw, jeex na, sa lépp jeex na, dem nga. Li fi des moom dañ koy doxal sa ginnaaw. Moo tax diggante boobu jara rafetal, diggante bi nga fiy dese ak néew, yàlla xam na ne jël fi lu ñëpp bokk rënk jëru ko.
Ndax li ci ëpp boo moytuwul faju nga ci ba sonn te teewulaa faatu, te la nga dencoon lekkoo ko, te buñ ko séddale woon mu jariñ aw nit ñu bari, mu jariñ aw nit ñu bari. Waxoon naa julleeg néew ak yi nga xam ne moo ci aju yépp. Yal na Yàlla yërëm ñi jot a jiitu, yal na Yàlla saafara ñi tawat. Waxoon naa jullee gi. Léegi nag buñ jullee ba noppi day am lu cay topp. La cay topp mooy yenu néew ba wala jàppoo néew ba, dox ànd ak moom nag. Waaw, jàppoo néew ba dox ak moom jëm nag ca xabru ya. Waaw, war koo yóbbu ca këram gu mujj. Dafa mel ne yëkkati néew boobu, maanaam yenu néew bi dox ak moom, loolu itam ci fardul kifaaya la bokk. Maanaam atte bi sang am ak càngaay ak jullee moom la am, moom la am. Li fi amaat kay te wuuteeg yee rek mooy ab néew moom aw góor ñoo ko yenu, moo xam néew bi jigéen la, moo xam néew bi góor la. Góor ñooy jàpp ci ak jaat yenu néeg, yenu ab néew. Wax nañ ne jigéen moom du yenu ab néew, ndax xëy na ndeysaan néew doole gaak am liggéey yoo xamante ne lislaam gàllu ko gàllu ko gàllu ko gàllu ko ki nga xam ne mooy jigéen. Waaw, ñun góor ñi nag ñooy yenu néew bi, jàpp ci jaat gi. Jaat mooy liñ tëral ab néew. Allahu akbar. Ki tëddoon ci matelas bi tey lu ko dal mu faxas ko, siwliise lool, tey ciw dénk lañ koy tëral, aw dénk, dénk woo am ay jàppukaay ci lañ koy tëral, sang ko, sànge ko am mbàjji. Gannaaw bañ ko sàngee càngaayul sunna li ma waxoon ba noppi, daal di ko yëkkati nag, yëkkati ko. Loolu nag góor ñaa koy def. Yëkkati am néew ak yóbbu ko mbokk yi ak dox ànd ak moom, yiw wu baree bari da cee nekk, yiw yu bari da cee nekk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax wax na ci yëkkati gi ne bu ñu yëkkati ab néew la gën mooy ñu yenu ko, maanaam ñu teg ko ci seeni doq, c'est-à-dire jàppukaay yi néew bi noonu, nit ki yëkkati ko ba mu tolloog doxam, mooy kaw mbaggam, ñu teg ko fi, ñu teg ko fi. Bu fekkee loolu amut it, jàpp ànd ak ñoom dox na, baax na. Bu ko defee nag ñu ànd ak moom di dox. Wax nañ ne ndeysaan néew boo xamante ne dañ koy yóbboo noonu, bokk na ci la gën mooy ñu bañ koo jiital, ñu bañ koo jiital, bañ koo jiitu xëy na, wala ñu ànd ak moom, wala ñu ànd ak moom, wala sax nag ñu jiital ko topp ci ginnaawam. Nga xam ne dañuy jiital néew bi, ña ko yenu dañuy jiitu, ñu koy gunge topp ci ginnaawam, ñu koy gunge topp ci ginnaawam. Allahu akbar. Bu fekkee néew boobu day doonut néew bu nar a texe, dana yuuxu yuuxu goo xam ne, yuuxu goo xam ne mboolem ci àdduna dana ko dégg, ñi nekk ci àdduna ñëpp a koy dégg ba mu des nit. Néew baa ngay yuuxu, ña ngi ko yenu, mu naan ayna tashabuuna biha, waaye yéen fu ngeen ma jëme? Waaw, fu ngeen ma jëme? Moom néew bi di yuuxu. Waaw, nit ñi yenu ko, waaye mu yuuxu di laaj, di poser question boo xam ne question bu doy waar la, mooy fan ngeen ma jëme, fan ngeen ma jëme, tey fan ngeen ma jëme. Yuuxu googu lu dut doomu aadama dana ko dégg. Bu ko defee nag ñu daal di koy yóbbu, yóbbu ko ànd ak moom, ñu ngi koy gunge. Moo tax foofu maanaam lu ama am solo la. Li gën mooy noppi ne cell. Kuy gunge am néew da ngay noppi ne cell. Waaw, boo koy ñaan nga ñaan sa ñaanu bopp, sa ñaanu biir, waaye dox bi daal ñu àndandoo dox ne cell. Léegi nag dañuy waxtaan moom, ma wax leen ko tey, moom ku yabu rek waajal sa bopp. Saa su nekk ma di ko wax. Rob yi moom léeg-léeg ni ma ko seetloo day mel ni nit ñi amuñu jot gi, amuñu, daanaka amuñ sa jot, dañuy gaaw a yàkkamtee débarrassé wu ci yow ba dem. Jamono ji nga xamante ne sax ñi ngi yenu néew bi wala ñuy dox ak moom, am na ñoo xam ne dañoo gëjoon a gisante, bis boobu moo leen boole. Ci armeel la ñuy jàppooy loxo di nuyoo, di laajante, di jàmmasante, di waxtaan. Ñenn ñaa ngi seen téléphone di manipuler, di dox, ñii di vocal, ñii nekk ci seen bopp. Moo tax yow mi ko man, ñu man ko, yal na borom bi subxanahu wa taala nangul ñu. Gaawantu ci def lu baax moom farata la, gaawantu ci def lu baax farata la. Moo tax sunnaal nañ ñi nga xam ne dañuy yenu néew mu nekk ñeenti nit, ñeenti nit bu ko mënee nekk moo gën. Xëy na ñaar jàpp ci fii tolloog tànk yi, ñaar jàpp fii tolloog bopp bi. Waaw, bu ko ëppee wàññiwul dara. Su fekkee kenn la, maanaam su fekkee gone la, dagan na kenn yenu ko. Maanaam su fekkee néew bi ku kenn nit attan la, manees na koo teg ci jaat, kenn nit yenu jaat gi, bu boobaa loolu dagan na. Waaye ala kulli xaal yii moom yu ñu sunnaal laak yu ñu sopp, yu ñu sopp. Bokk na ci liñ sopp itam ñi nga xam ne ñoo yenu néew bi, ñu bañ a yenu ab néew di tendeefal. Waxuñu ñu yenu ko di gaawantu ba mel ne ñuy daw, waaye waxuñu ko it ñu yenu ko di daagu ba mel ne ñu jëmut fenn. Ku yenu ab néew da ngay dëgëral say tànk rek, dëgër gu diggu doomu, israan wasatan.
Waaw, ba nga xamante ne du bari këmax këmax, du bari dara, waaye day nekk rek doxin bu yem. Waaw, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na gaawantu leen ci yóbbu seeni néew, na ngeen gaaw, ndax bu fekkee néew bi ku baax la, la nekk aw yiw ci moom mooy ngeen gaaw denc ko, yàkkamti naa dajanteeg boroomam. Allahu akbar. Fi mu ne dee liñ ko defagut ragal ko lool, ndax ndeysaan ni mu yàqe programme. Xam nga dee moom day mel ne day yàq programme mu àdduna, te doomu aadama nag léeg-léeg mu leblanteeg àdduna bor yoo xam ne day yaakaar ne àdduna fayagu ko, moo tax lu bëgg a jëli bagaasam bàyyi ko fi. Boo seetloo léeg-léeg gone yi lebalagut dara àdduna, ñoom duñ daw dee. Yow yaay moytu, waaye ña nga jëm ca courant ba, ña nga jëm ca nangam, ña nga jëm ca nangam. Da nga yaakaar ne xamuñu dee, dañ koo ragalul rek, dañ koo faalewul, dañoo lebalul dara àdduna. Ki fi yàgg nag daa leblanteeg àdduna ay bor yoo xamante ne bu sañoon toog fi àdduna fay ko ko, àdduna jox ko kër, bëgg na ko di jox ko oto, muy karo rek, waaw, aka fondement, aka tabax, di xotti rek, aka ñawloo ko sol, di xaar mu ràpp. Waaye nag néew bi moom buñ ko yenoo di dox ak moom, bu fekkee ku baax la, wallaay aw yiw lay doon ci moom, ci ñu gaaw denc ko, ñu gaaw jébbal ko boroomam. Waaw, sa xarit bu baax moom bu faatoo, wallahi nit ku baax bu faatoo moom santal Yàlla, ndax moom noppi na ci coonoy àdduna. Àdduna daa bari coono, bari ay risque, te nit dana baax di fi dund far am mujj goo xam ne leneen la. Su fekkee koo xam ne baaxut it, gaawaay bi dana tax ngeen noppal seen mbagg yi ngeen ko tegoon, yenu ko diis ba noppi di lëcc lëcceeg moom, bu boobaa daal di gaaw dem tàqalikoo ak moom. Waaw, daal di gaaw dem tàqalikoo ak moom. Sunnaal nañ dox gi, maanaam jël ab néew ànd ak moom dox. Bu fekkee fi ñu ko doon jullee ak armeel yi soreewut, li gën mooy jàppoo ko dox, ndax tiyaaba yu rëy rëy da caa nekk. Waaye itam dox ànd ak ab néew dem ci robit, tiyaaba ju rëy da caa nekk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na dee leen seeti seeni néew, seeni feebar laa bëgg a wax, seeni malaat. Yal na Yàlla saafara leen, nañuy seeti ñi feebar, dana dalal seen xel te dana leen wétli. Waaye na ngeen di dox di ànd ak seeni néew, maanaam na ngeen di dem ci ab rob, ndax dem ci rob dana la fàttali alaxira. Waaw, yow mi dem ci rob moom daa bokk ci la nga fay jariñoo, mooy dem ci rob ba fàttali la li nga xamante ne nii mooy alaxira, dana la ko fàttali, dana la fàttali alaxira, ndax da nga xam ne xanaa bis dana ñëw nag loo gàtt gàtt xel, ñi yenoo la niñ yenoo waa ji, ñi yenoo la niñ yenoo waa ji. Boo duggoon ci armeel yi tey xool tableau yi rek, di xool at yi, sa yaram day daw. Léeg-léeg nga gis koo xamante ne da nga naan kii yàgg na ba mu faatoo di, mu yéem la lool. Léeg-léeg nga gis koo xam ne barki démb lañ ko denc, nga xool at yi ñu judd bu dee ña ko cay bind. Léeg-léeg nga xool koo xam ne nii lim la magee ni mu baree. Léeg-léeg nga gis koo xam ne mën nga koo jur. Léeg-léeg nga gis at mi nga juddoo am ci koo xam ne ci la judd te mi ngi nii tëdd, nga jéggi bàmmeelam bi di waaxuy wéy te xam ne ñàkkut fayda. Bis dana ñëw nga war a xam ne daañu la indi fii. Kon ginnaaw biñ ko sangee, sangu ko, jullee ko, la ca topp mooy yenu ko ànd ak moom. Wax naa ne la gën ci buñ yenoo ab néew mooy ñu noppi, noppi ne ci Yàlla. Am na ñoo xam ne buñ ko yenoo dañuy tudd Yàlla, am ñoo xam ne buñ ko yenoo dañuy jàng am njàng, am ñoo xam ne buñ ko yenoo dañuy jàng alquranul karim. Ala kulli xaal, yu baree baree bari ci ay wax day xew ci yu mel noonu. Waaye dem ci ab rob moom tiyaaba ju rëy rëy da caa nekk, tiyaaba ju rëy rëy da caa nekk. Waaw, bëgguñu daal nit ku faatu nit ñi di yuuxu, waaye bëgguñu nit ku faatu it ñu koy yóbbu ci armeel ya ànd ak moom lu ne ñu dugg ca. La gën mooy ñu noppi wala ñuy wax lu baax. Wax lu baax nag xam naa moo dugalaale yi ma waxoon léegi lépp ci tudd Yàlla yi nga xam ne moo ci aju. Mbokk yi, ginnaaw bi nga xamante ne yenu nañ néew bi, gannaaw bañ ko jullee ba noppi, jóge ci jullikaay ba yenu ko ànd ak moom, ñun ñëpp ñu def délégation ñëw ci biir armeel yi, ñëw ci place bi nga xam ne fi lañ ko war a denc. Denc la wolof di wax, waaye mooy suul. Waaw, fi lañ ko war a suturaale, mooy doon këram gu mujj. Xaw ngaa wax ne mi ngi door a am kër. Léeg nga dem ci armeel yoo xam ne ñi tëdd famille la ñu doon. Famille da ngay koo xam ne yaayam a tëdd ni baayam, léeg-léeg ay nijaayam a nekk ne maamam, doomam ju faatu woon nangam, nga xam ne ñun famille bi ñoo fa tëdd. Loolu day am. Ñun boo demee suñu armeel yi Jurbel yële, kër gu mag, da nga fay fekk lu mel noonu. Fa sama baay tëdd tey, boo ñëwoon da nga gis rakkam baay Moustapha Sy la tëdd, nga gis sama maam ñoom, ah ndeysaan, ñoom ñëpp tëdd. Nga xam ne su ma demee damay xool ak a xalaat ndeysaan bis bi may war a kii, ndeysaan ñëw tëdd. Bu fekkee foofa ngay tëdd, ndax loolu Yàllaa ko xam, ndax kenn xamut fooy faatoo.
Kenn xamut nooy faatoo. Am na ñoo xam ne amuñu bàmmeel, am na ñoo xam ne amuñu bàmmeel. Waaw, Yàlla xam na ko, te Yàlla rek moom programme am. Am ñoo xam ne amuñu bàmmeel, ci géej ga lañ ko defee. Am ñoo xamante ne amuñu bàmmeel, dañoo lakk ba jeex. Am ñoo xam ne amuñu bàmmeel ndax am ñoo xam ne fañ am bàmmeel bokkut ak fañ yaakaaru ne fa lañ koy am. Armée liñ doon romb jàpp ne fa lañ leen di denc, kenn dencu leen fa. Ndax doomu aadama xamut fu muy faatoo, doomu aadama xamut luy xew ci moom ëllëg. Loolu borom bi subxanahu wa taala moo ko xam, waaye nit ñi xamuñ ko. Buñ yenoo néew bi indi ko ba fiñ ko war a denc, léegi la ca topp mooy ñu war koo suul nag, ñu war koo suul. Suul am néew li muy tekki mooy suturaal ko, suturaal néew bi, suturaal néew bi. Suturaal néew boobu nag moo tax ñu koy suturaal di ko dugal ci biir suuf si. Waaw, ndax yii gannaaw doomu aadama moom bu faatoo léegi mbir la moo xam ne day nëb, day yàqu. Waaw, ñi ëpp ci nit ñi dañuy nëb. Waaw, da ngay yàqu, tàmbulee xeeñ, tàmbulee xeeñ, te xet googu moom kenn mënta dëkk ak moom, ne kon mos ñu bàyyi la ci kër gi. Waaw, te xamatuñ nuñ lay def. Léegi nag la ñuy def nit ki mooy gas ba mu xóot, ñu maanaam ñu suul ko ba nga xam ne xet gi moom du génn di ñëw ci nit ñi. Beneen bi ci des tam, buñ ko sànni woon te suuluñ ko, léegi tey ndégment yi lekk ko, njaay àll yi fekk ko fa lekk ko. Waaw, boobaa duñ ko def noonu ba nit di mën a jote ci moom. Beneen bi ci des tam, gas ko ba mu xóot a xóot a xóot ñu suul ko, dana tax nit du ko mën a sulli, nit du ko mën a sulli bay sàng càngaay laak di sàcc càngaay laak di ca def ay yëf, comme li ngay dégg ñu naan ña ngay sulli bàmmeel bi. Moo tax suul moom am na njariñ, suul am na njariñ. Waxoon naa ne suul moom lu yàgg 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 la. Maodo Faye ne ma loolu fi la ko lislaam fekk, ma ne ko wax nga dëgg, suul dafa yàgg. Ndax boo fàttalikoo ba Xaabil ak Haabil rayante, ndeysaan, ca la picc ma jàngale woon suul. Waaw, baaxoñ ba mel ne moroom ja daa dee, mu ñëw gafe ki tànkam dugal ko ca suul. Ca la waxoon ne man daal maa toskare rek, lii ab baaxooñ xam sax xamoo ko, daal di suul mbokk ma moom it. Lislaam nag ñëw jàngale nag aw defin woo xamante ne defin wii noonu lañ ko war a defee. Moo tax kon gannaaw biñ jullee nit ki ba noppi ñu indi ko war koo suul, lii moo tax ñu koy suul, ndax dañuy bañ ak xet gi xeeñ di lor nit ñi, dañuy bañ bàyyi ko noonu suuluñ ko njaay àll yi di ko lekk. Dañ koy suul suul bu xóot ndax kenn du mën a sulli di sàcc càngaay laak ya nga xam ne moo ci aju. Danaa ñëw ci niñ koy suule ak yi nga xam ne moo ci aju. Moom itam ci farata yi la bokk, waaye fardul kifaaya la ala man xadarahu min al muslimin, ca ña fa teew ci ay jullit. Suul ab néew dafa am waxtu, dafa am waxtu. Dafa mel ne boo ñëwee ci fuqaha yi, ku mel ne masabu imaam Ahmad ibnu Hanbal ak mbooloo mu baree bare ci fuqaha yi, dañoo wuute ci seen déggin yi ci suul ab néew bu fekkee jant baa ngi fenk te yëkkati koo gut. Maanaam mel ne bu jant bi tàmbulee fenk, nga xam ne julli nañ suba ba toog ab diir ba asamaan si ne fet, jant bi tàmbulee génn te génn gut ba jeex ba yëkkatiku lu tolloo ko xeej. Xam nga waxtu woowu fi mu ne dañuy bañ ko ci naafila, dañ ciy bañ yu bari. Am na ci fuqaha yi ñuy wax ne waxtu woowu dañoo sib ku ci denc ab néew. Am ñu wax ne it waxtu wi nga xam ne jant bi dafa toll ci digg asamaan si muy njolloor, nga xam ne tisbaar jotagut ndax jéngër ba koo gut, waxtu woowu dañuy bañ ko ci suul ab néew. Ñoom dañoo tegtaloo wax ji nga xam ne imaam Ahmad ak saxaaba yu bari indi nañ ko, muy xadis bi nga xam ne Uqba radiyallahu anhu moo ko nettali, ne ñetti waxtu ngi yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam da daan tere ñu suul ci, ñu jullee ci, ñu julli ci wala ñu suul ci suñuy way faatu. Mu ne bu jant bi di fenk te fenkagut ba yëkkatiku, bu jant bi tollee ci njolloor te jéngër bi ko gut, waxtu yooyu dañ daan bañ ñu jullee ci, ak bu jant bi di sox te maaseegut, nga xam ne daa dugg te maaseegut. Ala kulli xaal loolu ay wuute la yoo xam ne léeg-léeg bind bi indi ko, ndax léeg-léeg ñu dégg ko ci penc mi, léeg-léeg ñu dégg lu mel noonu ci penc mi, waaye bu boobaa delluwaat rek ci taxawaay yaag ya nga xam ne moo ci aju. Julli yi nag nga xam ne dañ koo tere waxtu yooyu mooy julli naafile yi, waaye du julli farata. Boo déggee ñu ne waxtu sàngam dañuy bañ ko ci julli, mooy julli naafile, waaye ku julli wu doon farata ba waxtu woowu jot danga koy julli. Am na ci fuqaha yi ñoo xam ne dañoo wax ne sib nañ ñuy suul guddi ci lu mënta ñàkk, su fekkee néew bi am na fuñ ko mën a fanaanal, fanaanal ko faa gën ba bët set.
Waaw, am ñoo xam ne dañuy wax ne néew moom bu faatoo rek suul ca saasa. Waaye daal Ibnu Maaja nettali na xadis boo xam ne Jaabir moo ko nettali, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne bu leen di suul seeni néew guddi lu dut ne lu mënta ñàkk la. Waaw, lu mënta ñàkk nag mën naa doon lu bari, léeg-léeg mu doon kilifa, ndax kilifaat day faatu nag, yàlla na gën a soree. Buñ bàyyee ba bëccëg ñu bëgg koo rob, mbooloo ma fees dell ba kenn du ko mën a rob, ñu gaawoontu rob ko ci guddi gi. Léeg-léeg mu doon dëkk boo xam ne fanaanal fa ab néew yombut, wala bu fanaanee ay problème lay indee ki jafe-jafe, ñu maanaam ñu rob ko. Bu doon amuñu morgo, ndax loolu day am, amuñu morgo wala yu demee noonu, bu boobaa itam rob ko bu boobaa day war. Waaye daal am na ñu bari ñu gis ne suul guddi lañ cay bañ, dañuy bañ àq yi bañ a mat, àq yi bañ a mat, léeg-léeg ci càng gi, léeg-léeg ci càngaay li, léeg-léeg ca pax maag ya nga xam ne moo ca aju, ndax mën naa am lëndëm gaak yenn mbir yi bañ a mat. Danañ ci dellu si insha allahu taala bu ñu yàlla mayee ñu dund ba suba ak jàmm. Yàlla na ñu dund ba suba te weesu ko, yàlla na ñu yeex a suul, yàlla na ñu yeex a jullee, yàlla na ñu yeex a sang ka sang. Buy am itam yàlla na ñu fekk ci ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala, yàlla ñu defal al istiqaama, waaye defal ñu mujj gu rafet. Ñu ngi leen di jaajëfal, jaajëfal imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.